Kër gu mag gàngoog di Xelkom xéewal, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. Cey Xelkom xéewal matale na. Taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore, Seydina Ousmane Sourang, fonk ay client am lool. Lu mu la wax mooy dëgg ci moom. Wàllu listixaar, wàllu firi gént, wàllu faj ci cosaan ak aada. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelkom xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf mbokk yi bàyyi xel cabinet médical Xelcom xéewal ci biir réew mi ak bitim réew, ñoo leen nuyuwaat baax di leen siyaara. Mbokk yi, tey yóbbul suba dañ ci ànd ak sëriñ Abo Mbacke Ibnu sëriñ Jili Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Fadal, ci njëriñ loo xam ne nii tamxarit am na ko, wala mbóor yoo xam ne nii làqu na ci biir tamxarit ak yu yéeme yoo xam ne nii amoon na ci. Njëriñ loo xam ne am na ko nag moo tax ñu indi ko fii ci cabinet médical Xelcom xéewal, bëgg ñëpp rek bokk ci maasi jëriñu. Kon sëñ bi, ahlan wa sahlan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu ñooy islaam, di leen baalu xaq, di leen baalu xaq, ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mu boole ñu baal te nangul ñu suñuy jaamu te falool ñu ko, te at mii ñu génnoon suñu borom jéggal ñu suñuy rëcc rëcc yi ñu jotoon def, te luñ ci jotoon jaamu suñu borom boole lépp defal ñu ko aw yiw. At mii ñuy doog a dugg tamit suñu borom defal ñu ci tawfeex ba lépp lu ñu rëccoon ñu mën ko dabaatal, suñu borom may ñu tawfeex te gunge ñu ci ba ñu fekk ko at yu baree bari. Xudu bi incha allah day jëm ci bisub tey bi rek, màggaayam nga xam ne umpul kenn, ñu ko wooyee yawma Ashura, muy bis fukki fan ci weeru tamxarit, di bis boo xam ne bis bu jafe la ci at mi, ndax bis la boo xam ne bis bu fees dell la ak ay yiw, waaye bis bu fees dell la ak ay ngëneel, waaye bis bu fees dell ak ay xew-xew yu yéeme te yépp daje ci bis bi, waaye itam bis bu fees dell ak i waaraate, waaye bis bu fees dell la tamit ak jàng muñ, waaye bis bu fees dell la tamit ak jàngat ay leçon yu bari yu ñu mën a jàngate ci àdduna. Bis la bu siiw nag ci ñu jiitu woon ñëpp ak ñi mujj ci di ko màggal, ndax bis la boo xam ne ci bis bii di fukki fan ci weeru tamxarit, suñ borom subhaanahu wa taala ba mu bindee Seydina Adam te waxoon ko ne ko bu laal garab googee, mu moyoon Yàlla ca laal ga, ci bis bii la ko suñu borom jéggale ba mu tuubee. Kon bis bu ñuy nangu tuub la. Waaye itam bis la boo xam ne yonent Yàlla Noox alayhi salaam ba mu yéegee ca gaal googee, ci bis bii la wàccoon mucc mook ak njabootam ñi ko gëmoon. Waaye itam bis la boo xam ne Seydina Ibrahima alayhi salaam ba ko ka ñuy wax Namrud nammee dugal ca sawara soosee ngir lakk ko, ci bis bii la ko suñu borom xettali woon, mooy li alquran yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Waaye itam bis la boo xam ne Seydina Yuusuf ba ko bàyyam Yaqub yabalee mu ànd ak doomam yooyee te ñu waxoon ne till ga moo ko lekk, ni ko alxuraan nettalee, bay cay xew xew ca ba Yàlla dogalee xese bi day gudd ba mu dellusiwaat bay gisantewaat ak waajuram ba, ci bis bi la amoon. Waaye itam bis bii tamit yonent Yàlla Muusa ba ko Firawna toppee mook banu Israil ba mu dem ca géej ga dóor yadoo géej gi xar mu jàll, yéefar yi lab, ci bis bi la amoon. Waaye itam bis la boo xam ne yonent Yàlla Yunus alayhi salaam bi ko jën wa wannee tam doon wax baat yu am solo yooyu nga xam ne képp ku nekk jafe-jafe boo koy wax suñu borom dala ciy musal, laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ba mu koy génne ci bis bi la tombeel. Waaye itam Seydina Ayub ba ko suñu borom teggee natt yu metti ya, ba ko suñu borom di teggi tamit ci bis bii la tombeel. Waaye itam bis bii di fukki fan tombe woon a bisu ajuma, ci la xew-xew bu metti amoon, muy sëtu yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ñuy wax Al-Xuseyn, ci lañ ko ray woon ca Karbala, nga xam ne yonent bi da ko fonkoon moo ko Xasan ba daan wax naan ñoom ñaar ñooy wax mbaane aljana. Kon bis la boo xam ne bis bu bëri ay xew-xew la. Comme yooyu amoon na ci nag, te dañuy wax ne suñ borom subhaanahu wa taala jamono mooy wecceeku, waaye xew-xew yoom du soppeeku. Xëy na xew-xew yooyu naa mi amee woon, am na yeneen xew-xew yu gën a biire yuy xew. Kon bis la boo xam daal bu mat a jàngat la, waaye bis la boo xam ne buñ la ci fàttalee ne la ci la Seydina Adama tuubi woon suñu borom jéggal ko, yow jullit war ngay góorgóor di tuubal sa borom subhaanahu wa taala. Waaye buñ la waxee ne la ci la ñu la ñu bëggoon a lakk Seydina Ibrahima ci sawara sa, suñu borom xettali ko, kon war nga ci sàkku ak xettali ko ci bis bi waxtu woo toll. Waaye yiñ ci wax yépp ne moo ci xew, buñ la ci wax rek ab jàngat la boo xam ne wala dana dolli ak muñ, dana dolli ak njàngat, waaye day war ne bis bu bëri ay ngëneel la, ndax xat-xat yooyu benn bu ci nekk ki ñu jëloon ci waajuram ak ki xar géej gi dugg ci Jàll mucc, ak ki nga xam ne dafa newoon ci gaal, ak ki nga xam ne dafa tooñoon boromam, yooyu yëpp benn bu ci nekk rek mettit mën na caa mujj, waaye ci bis bi la ko suñu borom xettale. Kon nañ ci jàngat ne ñun ñi fi desandi war nañu bis bi ñu góorgóorlu ci bu baax, di ci tuubal suñu borom subhaanahu wa taala, waaye di ko ci jaamu, te xam ne lépp luñ ci def suñu borom da koy ful. Ci tënk rek, siiw na lool ci mag ñi, waaye gis nañ fu ñu bind ne Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu moo wax ne dafa ne xaala Cheikhul Xadim, jëlee na ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mooy téere boobu ñuy wax Adiyatu Sana, ku koy liir da nga ko ca gis, mu ne wa athbatu ashyaa fi tunxalu an sayyidil anami fal tastaamilu salaa wa salaam alayhi samadu wal ali wa sahbi qad arshadu sawmun salaatun sillatun wa xuslu sadaqatun taqdimu zuhrin kuxlu. Comme ni ñu ko xamee rek, loolu lépp dañoo wax ne Serigne Touba moo wax ne comme moom la ñu yaakaar ci ay mbindam la ñuy dellu, jëlee nañ ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne bis bi fonk nañu wala tàmm nañu ku ñu def 12 yi, te yëpp di ay njariñ, te lépp am cëslaay ci diine. Ba jiitu mooy tàmm nañ ko ko woor, ndax Yonent bi neen da ko wooroon ba noppi di digle ko ko woor. Kon bis la boo xam ne woor ci bëri na ay yiw lool, bëri na ay njariñ lool. Waaye julli ci mooy ñeent rakka yooyu julli nga def ngir jaamoo ko sa borom subhaanahu wa taala, sopp nañ ko ci bis bi ndax sunna la. Waaye nga jokk ci mbokk, ku ne xam na ne jokk mbokk dafa amoon solo ci lu dul bis bi, waaye bis bi da ci gën a feddaliku. Fii jamono toll nag nga woo sa mbokk baalante mu àq, ko amee àq nga baalu ko, ku la amee nga jégal ko. Waaye sopp nañ ci tamit sangu set, sangu janaaba, ku ne xam na ne baaxoon na, waaye ci bis bii la rawati. Sopp nañ ci saraxe, ku ne xam na ne baaxoon na lool, waaye li tax ñu koy feddali dafa ëpp aw yiw ci bis bi. Leewi ko mooy dindi say we, ku ne xam ne amoon na solo, waaye bis bi dafa gën a feddali ko. Tusngalu comme ni ñu ko xamee, ni ki noonu tamit seeti ku tabat, ku ne xam na ne baaxoon na lool, waaye dafa gën a feddali ko ci bis bi, ku ko mënul fii ngoon nga def ko. Waaye tamit seeti boroom xam-xam boo xam ne day jëfe xam-xamam, lu baax la, lu amu yiw la, waaye sopp nañ ko nga def ko ci bis bi. Waaye tamit dimbale jirim ku waajur génn àdduna, waxuñu rek nga dem raay boobu noonu, waaye nga dolli ko, nga dimbale ko, soppoon nañ ko lool te lu amu yiw la, waaye nag bis bi da cee rawati. Jàng sootu Lixlaas, lim boo ko mën a jàng baax na, waaye ñoom taamu nañ ne boo ko jàngee 1000 yoon bari na yiw lool. Teral sa njaboot mooy ko ni ñu doon def bii ci guddi, ndax ci la bis bi tàmbalee. Sëriñ bi nee na am na solo lool ci bis bi. Benn bu ne wax na la muy jariñ, nee na sangu ba ngi sangu dana tax feebar bu nekkoon ci yow dana dañ, tus ngaru bi dana tax sa rox suñu borom dox sa diggante gumba, yaatal nga yaatal sa njaboot mooy di leen teral, dana suñu borom dana ju dolli wërsëg. Li tax ñu andi ko nag mooy day loo xam ne lu ñu taama def la, waaye dañ koo gis ci mbindum sëriñ bi, moo tax ñu sañ koo jottali te sañ koo jàllale. Kon 12 yoo xam ne ku ko mënut nga def yi nga ci man, nekkul farata, waaye lu baax la, képp ku ko mën nga def ko te boole ko tuubal sa borom, ndax bis la boo xam ne liñ ci wax ci ay xew-xew yépp rek, bis la bi mu tàmbalee ba ni muy jeexee, lépp loo ci màng ci lu baax suñu borom mën na la ko may. Te képp koo xam ne am nga ci jafe-jafe, boo ko muñee suñu borom mën na la koo jéggal. Te képp koo xam ne tamit bëgg ngaa waaru, boo fàttalikoo ci ñi fi ñu jaaroon, da nga waaru ci bis bi. Kon bis la bu màgg boo xam ne umpul kenn, waaye dañuy baaxantal rek ngir ak fàttalante, ndax wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, ñu fàttali ci bis bi te góorgóorlu bu baax ci jaam ci suñu borom subhaanahu wa taala, te profité ci ndax li ci des bëriwul. Gaaw luñ ci mën ci jàng alxuraan, luñ ci mën ci saraxe, luñ ci mën ci lu baax ñu def ko, te xam ne wuute na ak yeneen bis yi lool, ndax bis la bu suñu borom tànnal boppam. Yal na suñu borom dëppale ak liñ ciy séntu lépp, te nangul ñu suñuy ñaan, jégal ñu suñuy bakkaar, nangul ñu suñuy jaamu, te may ñu at mii di ñëw ñu fekke ko te tal ko, suñu borom defal ñu ci tawfeex te jéggal ñu suñuy bakkaar.
Allahumma amin. Jërëjëf mbokk yi doon bàyyi xel cabine médical Khelcom Xéewal. Kon lii leen andi loon tey, waaye incha Allah rabbi rek bu leen fàtte abonné ci chaîne bi te dugg ci biir chaîne bi te vérifié ko, ndax am na ay waxtaan yu am solo yoo xam ne mu ngi fiy jàll, ay secret yu am solo yim ci wàllum faj ak la caaju, moo xam rab la, saytaane wala liggéey wala dindi liggéey ak la caaju. Waaye bu leen fàtte itam bu ngeen ñëwee ci chaîne bi ngeen commenté li nga xam ne rek moo leen yitteel, incha Allah rabbi. Soo ko defee bu ñu def émission dinañ ci tontu bu soobee Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Waaye itam ñi nga xam ne nii dañuy bëgg seetlu incha Allah rabbi, wala ñu am lu ñuy yëg ci seen yaram rek, bëgg ci am gindeeku, incha Allah bu jaaree ci numéro boobu ci bas écran bi danañ ci mën ne gindeeku, muy 76 900 13 86, 77 913 86.
Kër gu mag gàngoog di Xelkom xéewal, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. Cey Xelkom xéewal matale na, taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore, Seydina Ousmane Sourang. Fonk ay client am lool, lu mu la wax mooy dëgg ci moom. Wàllu listixaar, wàllu firi gént, wàllu faj ci cosaan ak aada. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelkom xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.